L'heure est grave. Li wa tax sëñ Cheikhouna Ndiaye 7 mois kenn gisu ko, mu ne ma tey dinaa génn. Mbokk yi, gis nañ ne Sonko, ñi naan dañu ko kidnappé woon, ñi naan kenn xamul fu mu demoon. Sëñ Cheikhouna ne ma kaay ma leeral la verdict bi. Le premier la ñuy joxe Sonko, ndax day bokk wala du bokk, ndax dañ koy tëj wala duñu ko tëj, ndax Adji Sarr moo am dëgg wala Sonko am dëgg. Sëriñ Cheikhouna Ndiaye borom jaaro bi ne ma kaay ma wax la ci loo xamante ni ab sëriñ mësuloo ko wax. Mbokk yi, jëmm ji ba mu fatoo yàgg na, mais tey dafa fël buntu yi ne ma kaay ma leeral askan wi, ndax ñu bëri fi mu toll nii ci nen la ñu toog. Sëñ Cheikhouna, situation Sénégal gis nga fa mu toll, dañu lay bàyyi nga nuyu ak askan wi, ñu soog a waxtaanee Sonko mbiram dëgg-dëgg fan la jëm.
Nit ñi dañoo dof, am dañoo wérut, am dafa am lu leen jot laa ne. Ndaka laay tëjoo ne ci li ma ne. Ñu bëgg a jàppee suñ sëriñ si ay Samba Sura Bali pour lan la? Suñu kilifa yii ko amut addiyee joo leen jox, amoo doom yoo leen tudde, amoo oto yoo leen siyaaree, amoo ay kër yoo leen jox, ñaanaloo leen ñu yàgg fi, maandul ci ñoom.
Looy bëgg a wax, sëñ Cheikhouna?
Picc mu jug taf ab sëriñ saaga. Barki démb laa te gis doomi xaraam joo xam ne moom vidéo bee ma génn loo ci biir lañ ma ko indil.
Kan la loolu? Kan la?
Xuuma xunaa, xuuma kunaa.
Konaa mbër mi doon wax ak Cheikh Maay.
Doomi raam piira ngoog.
Allahu akbar.
Walli wu tol ne Cheikh Mahi Niass mii ci dëddu àdduna, ci ragal Yàlla, jóge fii dem ci am réew moo xam ne nii xeex rek doon seen mbir, mu fexe ba ñaari réew yi juboo, kenn reyutul sa moroom, mu def jàmm jooju ba bi mu ñëwee, président de la République du Sénégal sax da koo woo ba mu ñëw ndokkeel ko ci loolu. Yow ngay simple nit koo xam ne kenn xamul foo jógee, amoo lenn loo ciy wax ci lu baax lu dul di cee wax naka su dul noonu. Kii mooy doomi raam. Ma ne billahi wal kitaabi wa rabbul kaxbatil musarraf, yor naa mu naan moo xam ne bu nu fexee ba mu génn.
Baax na.
Bu nu fexee ba mu génn laa wax, danañ bëgg mu duggaat te du duggaat.
Serigne Cheikhouna Ndiaye borom jaaro bi, nga bokk ci mën naa ne ñi samp Ousmane Sonko, parce que Sonko ba muy doog a tàmbali nga ma daan wax naa ma Sonko bis dana ñëw, dana xew yi, dana bëri bayre. Man la sëñ bi kii leader bu bees la, nga ne ma bokkuma ak ñii fi ñuy xoolee. Jamono joojee mosuñoo gis sax ku génn wax ci Sonko, mais tey ku jug naan Sonko, ku jug naan Sonko. Yéen ñi nga xamante ni yéenay fondement bi, yéenay base bi, sëñ bi, tey bëgg naa ñu ñëw ci Sonko actuellement li ko dal, ndax yàgg nga koo défendre. Mais balaa boobu, sëñ Cheikhouna Ndiaye borom jaaro bi, tey da ngaa génn rek génnaale am mbub mu ñu xaatim. Mbub mi bëggoon naa xam lan moo ko waral ak situation Sénégal fi mu toll.
Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi sant Sénégalais yi, di sant ñëpp.
Jërëjëf.
Di leen nuyu, di leen masawu bu baax fans yeeg sopp yi ci gëj a génn gi.
Dëgg la.
Man moomatuma sama bopp. Damay dox ci ndigal, di dox ci ay chiffres, di dox ci ay lim, ba waxtu wu nekk rek mën naa lalu ab diir génnaat. Li taxoon ma tëju nag, ci kanam tuuti danaa la ko leeral, waaye maa ngi nuyu biir réew, di nuyu biti réew, di leen wax ne kii ngeen doon wër muy sëñ Cheikhouna borom jaaro bi ñëwaat na. Ñoo ngi leen di masawu bu baax.
Yàgg nga alerte dëkk bi nag.
Xam nga da nga ne Seydina Ousmane Sonko, xam nga turu Ousmane de xanaa ci man lañ koy gisee Ousmane.
Dëgg la.
Baatub Ousmane de man rek maa koy wax daan wax.
Dëgg la. Yaa njëkk a taxaw ne mu sell mi.
Internet bee fax. Picc mu jug ne Ousmane, waaye ba may jug wax ba jug taxaw, kenn def ko fii.
Walay dëgg la. Lay ndeysaan.
Waaye gis nga li ma metti, Alaaji Mbidun, du yi xew. Xam nga lan moo ma metti? Suñ kilifa diine yi danañ mere Ousmane Sonko ci erreur.
Te deful dara.
Ndax Samba Surabel yii nga xam ne xamul fu ñu jógee, ku ci wax wax lu ñaaw sa kilifa yi ba noppi, soo paree teg ko turu Ousmane Sonko di ko défendre. Mel na yow mii wax loolu ci Pastef nga bokk wala dañ laa yónni, te fekk du dëgg.
Dëgg la.
Ousmane Sonko boo xoolee visage am, kanamam, kuy saaga sëriñ kanam, kuy saaga sëriñ amu ko.
Dëgg la. Nit ku baax la.
Saaga wut, saaga lu wut. Kon képp koo xam ne da nga ne da nga koy jàppale di ko dimbali, boo gisee sëriñ addiya la war, wala oto la war ci moom, wala lu baax la war ci moom, wala kàddu yu rafet, wala du kàddu yu négatif.
Dëgg la.
Danaa fi ñuus nit nag.
La ilaha illallah.
Billaahi wal kitaabi, lii ma gis bu dëkkul ndax danaa fi ñus nit.
Ñu ñëw ci côté baatin, sëñ Cheikhouna, yaa daan gis di wax nit ñi naan leen bis sàngam lii mooy xew, date sàngam lii mooy xew. Yow yaa daan seetal nit ki ba di ko wax ne ko heure sàngam ci heure bi nga war a jot xaalis ci bis bi. Sëñ Cheikhouna, yu garaaw yooyu laa bëgg nga ñëwaat ci yi nga xamante ni moom la ñu la xamee, muy xool nit ki rek xam mooy kan. Lii bëgg naa nga ñëwaat ci ndax Sénégal yi namoon nañ lool.
Fii may wax ak yow nii, du man maa toog di wax.
Allahu akbar. Ah.
Keneen laa de.
La ilaha illallah.
Alaaj dégg, gis nga lii.
Waaw.
Bokkoon na li taxoon ma tëju.
Mooy mbub mi.
Lii la ñu tuddee wallu mag.
Wallu mag a nekk nii.
Waaw, lii mooy mag mu sonn nga wallu ko. Wallu mag a ngi. Coow mën naa bëri nag, waaye dëgg moom ca kanam rek lay jëm. Man dama dut ay caaxaan. Gis nga wallu mag gii.
Waaw.
Dama ko liggéey ngir jamono ji fi mu toll. Picc mu jug romb nii, mën nañ laa dóor bal te du sa yoon du ca ne.
Dëgg la.
Man ngaa xeex ak nit mu jam la paaka wala mu rey la te sa yoon du ca ne. Lii ma yor nag loolu ko tax a jóg. Alaaj dégg, xam nga ne lii bu duggee ci sa yaram, ku la dóor bal du dugg.
Ah bon?
Wa rabbul kahbatil musarraf, lii ku ko sol jiital ko ci sa yaram laa wax.
Waaw.
Ku la dóor bal du dugg.
Ak lan lay defaat?
Lii.
Waaw.
Kum nekk saw yaram laa wax.
Waaw.
Ku la liggéey faatu ci bis bi.
Ak lan la lii di defaat?
Gis nga lii.
Waaw.
Képp kum nekk saw yaram laa wax. Cat, làmmiñ, musibab doomu aadama. Giñ naa ci Sëñ Tuubaa Mbàkke doo ko jege fenn.
Ak lii la lan lay defaat?
Alaaj dégg, gis nga li ñu tuddee kortu.
Waaw.
Kortu, xam nga ko?
Kortu, waaw.
Lu bon a ngoog.
Lay fa.
Xam nga ne ñii nu yalwaanal ñëpp feebar feebar bu muñ ci wér dañ leen a korto. Loolu maa ko fi waxoon bu yàgg.
Dëgg la.
Dañ leen a kortu. Lii kum xas nekk saw yaram, kortu la dugg. Yow mi bëgg xaalis laa ne.
Waaw.
Ah, Souleymane de xam ngeen ko de.
Dëgg la.
Gone yi nag moom tàmm nañ bu ma génnee rek moom yor nañ seen big ak fooy wala ñu yor seen vidéo di dagg di toog di xool. Gis nga.
Waaw.
Yow mi bëgg xaalis.
Waaw.
Yow mi bëgg ubbeeku, yow mi bëgg bayra.
Waaw.
Fexee la woo sëñ Cheikhouna ne ko wallu mag laa bëgg nga xool.
Kon wallu mag dafa complété lépp.
Dégg lii, 3 mois yi ci lii laa ne woon. 3 weer yi.
Dëgg la.
3 weer yi ci desoon nag dama doon seppe gone yi yi ci bokkutoon. Dégg nga li ma la wax, est-ce que?
Dëgg la.
Dama ne 3 weer yi, 3 mois yi njëkk yi, ci lii laa ne woon.
Ñu bëri
Ak ci leneen. 3 mois yi ci des nag moom, ci dama doon seppe gone yi, maanaam ñi nga xamante si nii dañ fee newoon.
Waaw.
Ba bëgg a tilimal yëf yi te lii di dëgg. Ku dem ba xamatoo lay defee ñëw kaalawu toog. Ñooñu laa doon seppi par benn benn. Am na ko dëgër bopp nag koo xam ne delloo naa ko ñaari yoon mu nar a ñëwaat. Waaye fi mu ne saye.
Sëñ Cheikhouna Ndiaye borom jaaro bi, tey ñëwal ñu ci gis-gis, maanaam xool nit rek xam mooy kan, seet nit ki rek xam ci lu mu nekk, seet ndax li la ci Yàlla may. Sénégalais yi xam nañu ne sëñ Cheikhouna dafa mën a seet.
Alaaji dégg, bàyyil di ma xool, di wax ak man di tudd baatub seet.
Allahu akbar.
Ci gis laa toll man. Wax naa la ko ba tey. Seet ñii ci toll man sama mbir mooy ndax li tax ma tuddi ko gis. Yow man nga ko tuddee seet, waaye man li tax ma tuddi ko gis mooy ki ñëw di la seetloo. Du ma la wax ku gàtt keek ku ñuul keek ku xees keek ku diggu doomi keek borom baaraam yu gàtt yeeg, déedéet. Ana diw laa lay wax.
Ana diw.
12 500 bu dee moo nekk sa poche, dama naan la 12 500 yi nekk sa poche yow. Ndax yaa ko moom.
Ak heure yi, date yi.
Heure bi may woowee mbubb mi ngay sol, loolu man maa koy def.
Ah, lii de mooy sëriñ moom.
Kon loolu gis laa ko mën a tudde, du ma ko tuddee seet. Fii ma toll.
Waaw.
Xam nga ku ma yërëm ma?
Waaw.
Ki ma seetaan ba ma fi laa yërëm. Waaye bu dee xam nga borom, bu dee borom basaratu xel bi bu ma seetaan man, dana xam ne kii doonu tut kii.
Nopp def nga ci, defati, defati ci, defati ci ba ñu bëree bëree bëri. Tey boo nee noob rek wala sax nit am jëkkër danaan faaw ma dem ci sëñ Cheikhouna ngir sama jëkkër jublu ma. Noob toujours sénégalais dañuy wax naan bokk na ci li nga gën a man.
Est-ce que xam nga lu tax nit ñi noob loolu duñ ci gis résultat? Ma wax la ko tey, El Hadj Medoune.
Lu tax?
Xam nga lu tax? Noob dafa war a ànd ak tasxiir. Nit ki boo koy noobal, war nga koo tasxiiral ki nga koy noobal ba mu jublu ko ba noppi, nga doog koo noob, mu doog koo topp. Tasxiir ak noob ñooy ànd.
Dëgg la.
Alaaji dégg, noob gi ma yor 48 heures lay diire. Soo ma ci joxoon 100 000, bu 48 heures yi jotee gisoo résultat, woote waat ki nga ko joxoon, woo waat ma man. Ma wuyu la, ma yóbbuwaat la say téeméer.
Xanaa loolu lu ko gën a leer dafa am. 48 heures loolu mooy ñaata? Du 3 fan ci wolof. Ku mu ko defal 48 heures nopp gi day ànd ak tastir ak nopp.
Waaw.
Yow mi bëgg góor.
Waaw.
Mu të ticc.
Waaw.
Nga bëgg mu takk la.
Waaw.
Mu lànk ne du la takk.
Waaw.
Danga may woo. Turam ak turu yaayam, tasxiir nopp, 48 heures mu mel la xarum yar ki sa kanam. Yow mi bëgg jigéen.
Waaw.
Nga bëgg koo takk mu të ticc.
Waaw.
Nga bëgg koo nopp mu të ticc. Woo ma man.
Waaw.
Tasxiir ak nopp lañ koy def. Turam ak turu yaayam. 48 heures mu mel la xarum yar ki sa kanam.
Laa ilaha illallah.
Wolof Njaay dane.
Waaw.
Lu waay man du metti.
Dëgg naa dëgg. Dégg naa dëgg de.
Te fii may waxee ak yow, nopp gu wér dafa jafe. Baatub nopp dafa neex a bind. Waaye man gi doon lu jafe.
Dëgg la.
Li tax man gi doon lu jafe mooy gaa yi dañuy ñëw rek bind xawaatim, dugal ci biir, aj ko jigéen ci kaw, aj ko jigéen ci suuf. Loolu du nopp.
Dëgg la.
Laaj ma luy nopp.
Lan mooy nopp?
Day ànd ak tasteur mu mën a doon nopp. Nga doog 48 heures mu mën koo jàpp.
Dëgg la.
Li ma gën a bañ nag, Alaaji sëñ bi day kii day neexut a jàpp. Ak siigut ci man. Tur yi moom duggugut fii.
Dëgg la.
Xam nga fii nu mu tudd que néeg bi? Fii ay bayti xalwatu.
Parce que fii ngay fajee aajo jaam ñi.
Ma ne.
Fii la xamb yi nekk.
Fii ay bayti xalwatu. Du ma nangu caméra dugg fi. Bayti xalwatoo ngi.
Allahu akbar.
Dama ne leen bu dee da ngay bañ ko la noob yow.
Waaw.
Wala da ngay bañ koo jublu. Tur yi bu mu accès ci man. Loolu kay leer na nañ.
Ana góorug bawal? Dégg maan góorug bawal, góorug bawal sax laa koy tuddee, ndax nga ne ma kàttan la loo xamante ni ku ko jëfandikoo da nga sëy ak sa jabar ba sa jabar jàpp ne yow dafa am sax loo pikiroo. Bëgg naa ñu ñëw ci sëy mi.
Xam nga wàllum kàttan. Gis nga atata yi gone yi jël di ci tafaat seen kii yi nan ko baax. Atata day reye.
Allahu akbar.
Baaxul.
Atata bi.
Ni mu wexee. Ah, ni lay delloo awra ba mu tuuti.
Allahu akbar.
Ku ko ci naan laa wax da ngay ami conséquence ci kanam.
La ilaha illallah.
Maa ko wax man. Gis nga lii ma yor nii ñu koy tuddee góorug bawal, maa ko tuddee man.
Yëkkati ko.
Alaaji Medun.
Waaw.
Waa jaa ngi.
Góor bawal a nekk nii.
Sunguf la, mbëq rek la. Sëya sëya sëy ba doyal.
Mëq sëy.
Wa rabbul kahbatil musarraf laa ne sëy ba doyal.
À peu près ñaata minute?
Déet, xam nga sëy nag dégg sëy mi ngi tënku ci xel rek. Xam nga góor luy góor a lu jub kocc dijji gudd.
Waaw. Allahu akbar.
Dégg nga? Lu jub kocc ba nopp dijji gudd mooy sëy. Waaye ñaata temps, 4 heures de temps, 3 heures de temps, am na loo xam ne nii maanaam du ngóor ak feebar la wala mandi la. Am na ñoo xam ne bu nu naanee sàngara duñ daanu.
Dëgg la.
Te loolu bokkut ci kii. Gis nga awra li ci am solo leen képp la. Na jug ba teen.
Waaw.
Waxuma la jug ba sëgg de.
Ba teen.
Jug ba teen. Dégg nga ma? Jug ba teen. Loolay awra. Nañ ma baal ci kàddu gi. Loolooy awra, jug ba teen.
Dëgg la.
Gudd.
Waaw.
Dijji. Góoru bawal moom lay def nga sëy ba doyal.
Serigne Cheikhouna Ndiaye borom.
Mel noonu rek.
Waaw.
Sa soxna moom buy téye xol bi sedd balaa dara xew moom.
Ñoom ñu ko jàppee rek dégg.
Loolu moom dëgg la, yow nag say mbir day mën a ëpp lool.
Mais sëñ bi, ñu ñëw ci jinne rab. Nga ne ma man ki mu dal bu ñëwee dama koy sekki ci moom, seppi ko ba mu mel ni dégg mu doxi soxlaam.
Kër gi moom ku yor rab dafi du dugg. Ku yor rab koo mën a doon ndax boo duggee ci kër gi ba ko fi dem. Ndax boo yee ay rab nga yor.
Waaw.
Ba fii moom dafa am loo xam ne mu xuma la calmer rab waaye day dindi rab. Médoune.
Waaw.
Rab baaxut de. Médoune, rab baaxut de.
Day yàq.
Rab dana téye jigéen ba du am jëkkër, rab baaxut de. Rab dana toog ci biirub jigéen ba mu tee koo am doom, rab baaxut de. Rab dana toog ci biirub jigéen laax ba du téye ëmbu.
Ay rab bon waay.
Rab dana dugg góor. Dana dugg góor ba du mën a am borom kër, ba du mën a am jëkkër, ba du mën a am jabar.
Jabar.
Rab dana dugg góor ba du am doom. Rab dana dugg góor ba soxna du ko am.
Ay rab bon.
Ponk lu mu ne léng léngaaral ni ci dëkk bi sëy rek.
Waaw.
Mënu am jabar. Bu ko teg ak ñàkk jom daa am lu ko dugg.
Dëgg la. Dëgg la.
Fii nag rab bu fi dugg génn. Barki démb am na ku ma woo ko rab sonal. Da koy fayooloo boppam ba mandiw mi di sitti tubéy ji.
La ilaha illallah. Jàmm dal ko.
Ma ne ko kër gi moom xanaa nga bañ fii dugg, boo fi dugg muy dañ. Man.
Waaw.
Lu ma mënut dama naan la mënuma ko. Lu ma mën nag boo ma woyee dama naan la mën naa ko.
Tey bëgg naa ñu ñëw ci njariñ li bale Yii jigéen ñi di bale am nga ne ma bale du pour setal rek, waaye am na secret yu nekk ci bale.
Da ngaa mas a gis ku xëy suba ba ngoon ñu bëliwut seen kër?
Déedéet.
Ñun loolu aada la. Bale gën na. Kuuru kafe suba. Yooyu yëpp aada la. Dafa am secret bu ne ci biir. Alaaj dégg.
Waaw.
Réew mii, nit ñi nag tiit nañ.
Waaw.
Ñii ngi jël seeni doom di yóbbu États-Unis.
Dëgg la.
Ñii ngi dem ci àll yi, di dem ci cosaan yi dëkk, ndax tiit nañ ci dëkk bi ni muy jaxasoo nii. Waaye maa leen ko waatal ci yonent Yàlla Mamadu. Dëkk bi jàmm fii sax.
Sëñ bi, ak actuellement fi situation Sénégal toll.
Billaahi wal kitaabi, dëkk bi jàmm fii sax.
Mais ci nan?
Li tax ma ne dëkk bi jàmm fii sax, ku mel na man daa yombul. Fees dell laa def doo ko génn.
Laa ilaaha illallah.
Kon de mi ngi tuuru.
Ma ne dëkk bi kenn mënut a tee ba jàmm am fi.
Allahu akbar.
Léegi nag.
Waaw.
Nag gaa yi toog te diglu ma. Dana am weneen waxtaan wu may defaat woo xamante se nii.
Waaw.
Xam nga ne 2024 ki doon président mën naa la ko waxa.
Te nga cee junj.
Déedéet. Du ma la ko junj de. Waaye demal ba deuxième émission bi ñëw nga xool. Junj dama caa weesu, damay laal tur nga gis ko. Bu ma ko laalee tur bu demancé 2024 ci ngoon bu amut nee ma dul kan nga yow.
Sëñ Cheikhouna Ndiaye borom jaaro bi, Sonko nan nga gisee mbiram ak Adji Sarr, coow viol, yaa ma violé, violé wu ma la, ba dëkk bi nar ci tàkk nii.
Respecté nit ñi daal lañ war a def avant tout. Ousmane Sonko, bu may gis kanamam, di gis jëmmam, gisuma ci moom sax jikkoy politicien.
Lu tax loolu?
Politiciens yu bëri dañuy ba politicien daa baaxoo mën a fen. Bu ma jëlee réew mi danaa fi indil nangam, danaa am nangam, danaa am nangam, looloo waroon baaxu politicien. Sonko daa yurut jikkoy politicien. Nap nap ñi nit ñi def ci moom daa yurut jikkoy politicien. Sonko jikkoy lu mu yor, jikkoy borom baax la yor. Looloo tax nit ñi bëgg ko. Bu ma ko sooñoon, bu ma ko xooloon, gis na yor na jikkoy defee yaa. Wa rabbul kaabatil Mustafa maa ko njëkk a dénoncé.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye nanu may nit ñi jàmm ci yi xew. Loo xam ne boo ko yëkkatee dëkk bi am tension ba ni muy teg segg seddaatee.
Waaw.
Loolu mëtut di caaxaanee.
Dëgg la.
Alaaj dégg.
Waaw.
Sëñ Tuubaa mu baax ma daraan wax ne jàmm gisuma lu ko gën fii, gisuma lu ko gën ëllëg.
Waaye jàmm lépp.
Nan ñaan jàmm.
Dëgg la. Walay dëgg la.
Barki démb damaa gis waa joo xam ne nee na xamul luy seddal xol bi moom.
Waaw.
Nee na du ma Sonko, du ma Macky Sall, waaye nee na dëkk bi tàkk rek, man fitnaa ma neex.
Looy wax nii?
Mais kooku.
Ma ne ko yow yaay, ma ne ko yow baaxoo. Billaahi wal kitaab, xam nga lu ma wax.
Na ko yoon jàpp.
Dama ne, nee na man du ma Sonko.
Waaw.
Du ma Macky Sall, waaye nee na fitnaa ma neex, fitna man dëkk bi nay boy rek man.
La ilaha illallah.
Da ngay seet loolu. Koo xam ne nee na moom du Sonko, du Macky Sall, waaye nee na moom na dëkk bi maam na dëkk bi boy rek moom na bay nay boy rek, nay dégg tëll tëll di deena di nangam. Loolu du jikkoy xel bu sell.
Kooku ateem safara la.
Ma xool ko ne ko yow am nga jabar? Mu ne ma déedéet.
Waaw.
Ma ne ko ndax banque bi denc nga fi dara? Mu ne ma man de 10 000 sama xaalis àdduna.
Waaw.
Ma ne ko amoo doom, amoo dara? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko looy liggéey? Mu ne ma man de bu ma xëyee rek sama gars yi ku ma ci dajale ma jox ma 1000 francs. Ma ne ko yow yaa yee dëkk bi tàng. Ndax yow sàcc nga, dafa avant tout yow sàcc nga yow.
Bitig bu mu roofu lay wër.
Yaa ngi dégg, yow loo jël ngay watu.
Dëgg la.
Ñetteel ba yoroo doom joo xam ne nii da nga ko sawee. Banque bii nii, bu dëkk bi commencé takk, ku xëy war a am xaalis, banque yi dañuy tëj. Yow waroo xëy encaissé ji, yow moo tax ngay ñaan dëkk bi tàkk. Kon dafa am ñoo xam ne fitna leen neex. Damay bañ ñu jàpp ne fitna ju am rek ba mu jafe ni waa Sonko yi la. Déedéet, am na ñu ne ci biir dëkk bi ñoo xam ne duñ Sonko, duñ Macky Sall, fitna leen neex.
Bëri na ci.
Waaye ndéem génnaat naa.
Waaw.
Ku fi def fitna.
Waaw.
Baax na.
Sungufu xaalis bëgg naa ñëw ci. Ana sungufu alal ji, sunguf si nga xam ne Sëñ Seexuna da nga ko mooñaaleeg aaye alxuraan, sunguf la te comp su ndaw nga ci joxe, nga ne ma lii ku ko jël am xaalis.
Inna haazaa la rizqunaa maa lahu min nafaadin. Aaya boobu lañ ko mooñaalee. Lim ba nag du ma ko wax ndax gaa yi dañuy jàpp sifur. Sunguf soos dégg xam nga luy mbiram ma.
Waaw.
Sunguf si xam nga du jege ndox.
Du jege ndox.
Mas ngeen gis sunguf suy bañ ndox?
Noo koy def ko?
Ndox a koy toj. Nii rek ngay def.
Waaw.
Dégg nga ma?
Waaw.
Nii.
Waaw.
Sotti nii, def nii.
Waaw.
Raayoo. Capp sa baaraam nii.
Waaw.
Ñett yoon. Loo wax nit jox ma mu jox la.
Waaw.
Wuti am.
Allahu akbar.
Loo yor mu def ci sab loxo.
Waaw.
Boo xëyee am xaalis.
Ana cangaay liy toj liggéey?
Xam nga loolu secret bi moom dama ko dul wax. Waaye gis nga nit ñi.
Waaw.
Bëri na nit koy gis koo xamante si nii gis nga mbirum dëgër mu yàqule en 100%.
Waaw.
Dañ koo sànni ay liggéey yu mu attund.
Allahu akbar.
Mbaam yii, mbaam àll yi ak fas yi, dañ leen di sëf ay bagages yu ñu attunu, duñ mën a dox. Sàkkaa liggéey.
Ci lu wér.
Am na ñoo xam danañ leen sànni liggéey yoo xam ne nii buñ leen ko sànnee duñ bëgg a lekk, duñ bëgg a naan, duñ bëgg a dara. Xam nga luy seen mbira?
Waaw.
Nelaw.
Waaw, bëri na ñuy dal de.
Sëñ bi, 24 heures sur 24 ku muy fekk ci lal ngay nelaw ba xandoor. Boo jàppee ne wér la, wala nga jàpp ne da ngaa sonn, waxoo dëgg, dañ laa korte jàpp la wala ñu liggéey la. Woolu sëñ Seexuna borom jaaro bi mu dimbali la ci ak lan Alaaji léegi ñëwal ci jaaro bi.
Jaaro bi nekk na loo xamante ni tey ñi ko doon mbubboo ñu bëree bëree bëri, ñii fay nañ, ñii bàyyi nañ, ñii léegi ay carte kat lañ. Sëñ Seexuna, yow mi yaa yor jaaro.
Alaaj dégg, du ma tëju ci àll bii sonn ci lool. Wut sama secret ba am ko. Ñëw fii ay gone yu ndaw di ko lëj di ko këlli këllee. Li ma gën a merloo, dafa am koo xamante si nii dafa woo ab sëriñ. Xam nga da ci am ñoo xam ne duñ xàmmee numéro te chiffre yi duñoo nuroo. Mu ne ko ndax yaay borom jaaro bi? Mu ne ko man la. Mu liggéeyal ko jaaro fay ko ci fayee ko kooko fayee ko 850 000.
Oh.
Jaaro ba ba mu demee alaaj mbir xam nga lu ca nekka?
Waaw.
Suuf la ci def ba mu fees dell te kepper ba jox ko ko. Waa ji jël sama numéro woo ma téléphone ne ma ah yow day bett nga ma lool, tàngoor yi ngay wane ci émission yi ak dëggu gi ngay wane. Ku ne ma woon yaay def lii ma yoddu ko. Ma ne ko lan la? Mu ne ma da nga maa jëlal sama xaalis. Ma ne ko wax loo ci loolu. Kooku du borom jaaro bi.
Walaay dëgg la.
Da ngay jël sama alal.
Waaw.
Kooku du man.
Déedéet.
Ma ne ko waneel preuve, mu wane preuve. Ma ne ko wane ma reçu bi, mu wane ma reçu bi. Ma ne ko man wenn tur laa am de. Wenn tur laa am. Awma ñaari tur de.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Awma ñaari tur, baji moom du man ndax man du ma pël.
Dëgg la.
Kii moom du man, loolu leer na nañ.
Nga ne ko sax du ma baax.
Waaw, du man de. Mu ne ma lan? Ma ne ko waaw. Mu ne ma ah kon de kii ma xool waaji ba gis ko, ma ne ko xaaral. Du ma la pelante, du ma la woo. Ne mën na maa faye. May dugg fay la. Yow moom keneen ngay doon.
Moo tax kenn déggatu ko.
Hay! Yow kay saye.
Amoon na ko daan kaalaw tamit déggatuñ ko.
De ma ne fii moom ñi fi newoon di lëj ñëpp laa wax. Woyu yëpp génn naa leen ci àll bi.
Allahu akbar.
Saye.
Nañ bàyyi ji.
Waaw, ñoom ñëpp naan bàyyi, damaa bëgg tànn ba ci mag ñi sax, mag ñi. Am na mag ñu ma ci gis ñoo xam ne nii maa ngi seen kaw.
Waaw.
Dégg nga ma li ma la wax? Maanaam ponkal am na nag ponkal moo xam ne moom.
Waaw.
Émission bii di ñëw moom turam lay tudd devant le public, ñu xam ne ponkal la am, ponkal la.
Allahu akbar.
Ñëpp xam ne kii moom ponkal en 100% la. Kooku moom mooy général bi. Waaye ñi ci des ñëpp di mag ñoo xam ne dañuy def naka sudul noonu.
Waaw.
Danaa leen fay benn par benn ñu bàyyi.
Kon sama mel ne kon lasraar kenn waru koo fowee.
Déedéet. Alaaji, boo mënut doonul businessman.
Dëgg la.
Wala nga ñëw ci sëñ Cheikhouna mu bind ay di la bind loo. Bu xam-xam jotee ñu jox la nga dem.
Dëgg la.
10 at ci mbir.
Waaw.
Jasineer boo sol doo ko solaat. Fii ngeen ma daan fekk. Salon bii de xanaa gaa yi xàmmee nañ ko.
Waaw.
Mbaxane mii xanaa gaa yi xàmmee nañ ko. Defu man dara, maa ngi ne cocc na coccaaral. Waaw, bu doon ay fene jeex na de.
Wallaay dëgg la, wallaay wax nga dëgg.
Nanu nu ci dëgg. Damaa sonn ci kalaame bi.
La ilaha illallah.
Damaa sonn ci diw def na ma nangam, moo tax damay lëlu rek. Ku ma wax bu jàmbat ji bëree sept fois nag laa lay may juróom-ñaari nit. Waaw, mooy lim bi. Buñ ma la kalaamee ñaari yoon, kalaamee ñetti yoon, du ma wax dara, waaye bu juróom-ñaari matee yow moom sa du ma la def dara, doo feebar, doo def dara. Moom li may def lenn képp la mooy fay la. Yow moom sa xel mi dana ne ci nag du toog di ñaan moom.
Ah, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Ma ne sant ñëpp, gërëm ñëpp. Alaaji dégg.
Waaw.
Baatu Fayruus ci man nga koy déggee.
Peru Fayrus, walaay ndeysaan.
Am na ku ma woo naan ma sangatu Fayruus bi laa bëgg. Ma ne ko yow xanaa da ngaa diglu waxtaane wala nu mu demee? Mu ne ma sangat gi laa bëgg. Ma ne ko sangat amu fi.
Jaaroo ci am.
Fayruus jaaro la. Alaaj Medun, ñii ñu ameel ay bor ci àll bi nañ ma woo. Damay jot jaaro bi rek jox la. Nga takk wax turam. Tifli. Sama xaalis laa soxla, bu doon 2 millions mooy la maa ngi la koy dugalal.
La ilaha illallah, fay bor.
Fayrus bi boo ko takkee place boo dugg yaay doon chef ba.
Allahu akbar.
Te nag dafa baax ci ñi ne ci àll bi. Ndax nem ci dëkk boo xam ne kenn newu fa. Xam nga dëkk Damaa bëgg a joxe benn sakkara bu baax ci yéen sunu mbokk yi nga xam ne ngay ne ci àll bi. Nit balaa laa ñaanalati na la adatal dëkk bi nga ne.
Ci lu wér.
Dëkk boo gis dafa am rawxaan. France dafa am rawaan. Italie am rawxaan. Amérique am rawxaan. Koo ma man di woo ci àddina, dëkk bi laay adat ba noppi. Doo ko jël jaaro bi jox la. Mooy waral foo dugg bal bi tàkk. Da nga nangoo ndijoor ak càmmoñ ba defee la jinnee lay jox xaalis, moom day ñëw far force. Ubbeeku bayra, xaalis, wërsëg. Nan may nit ñi jàmm nag.
Dëgg la.
Sant nañ, gërëm nañu. Gëj a génn gi nag du dara. Lenn képp la woon. Muy da cee am mbir boo ci nekkee, nga engagé loo xamante si ni lu rëy la. Il faut nga fàttu ab diir daw internet bi.
Dëgg la.
Bu mbir ma matee nag, nga doog a ñëwaat waxtaan ak gars yi. Ndax man njariñul kese la Sénégal ma moom, Sénégal ma ñor, leneen ñoruma.
Dëgg la.
Moo taxoon gëj a génn ni, waaye alhamdulilah rabbil alamin, liggéey yëpp mataan na, génnaat nañ. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp tawféex du sax dàkk, sura sax dàkk, àdduna ak alaaxira, di ñaan jàmm Sénégal gii. Fii jàmm fi sax. Mun fexe dëkk bi am jàmm, bu amee jàmm rek lépp neex. Jërë ngeen def.
Dégg ngeen waxtaan wu bëri njariñ wi Serigne Cheikhouna Ndiaye borom jaaro bi waxtaan. Mbokk yi, jëmm gi nii jëmm ju doy waar la. Touba la dëkk, borom xam-xam la, ñaankatu Yàlla la. Lasraar ca la nekkoon, ci lasraar la nekk. Aajo nu ne la koy fajee. Jëmm la joo xamante ni lépp lu mu la wax takkal téere, du kuy caaxaan. Borom xam-xam la, waaye jëmm ju naqari deret la. Su ma ne ko lu tax nga naqari deret, mu ne ma jamono ji boo fi nekkee nit ku dëggu faaw nga naqari deret. Moo tax yow miy jëflante ak moom, lépp loo narul rek bu ko wax ak moom. Boo ko nee diw laa bëgg nga noobal ma ko, na fekk nga nob kooku, ndax bu ko noobee noob go du toj. Soo ko nee alal laa bëgg, na fekk sa yitte di xaalis, ndax bu la defaree wërsëg gane si la. Ay ca numéro téléphone yaa ngi noonu, képp ku ko ci woo rek dina ko jot. Mbokk yi ñu doon topp duñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.